يا رب بالمصطفى.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa nabiyina wa xabibina rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a rafet te gën ne matale ci diggante jullit ak mbokkum jullitam. Tey nag ñu dikk rek ngir càmbar ak a settantal bayitu Sëriñ Tuuba boo xam ni bayit bu doy waar la, bayit bu yéeme la, boo xam ni may la gu rëy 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 boo xam ni sëriñ bi da ci sant boromam mi ko ko may, muy chakartuhu ala firaqi alxisaab wa jaalihi kulliyati xayra ixtisaab. Mu wax ni chakartuhu, sant naa ko moom Yàlla, ala firaqi, ci sama teqalikoog, alxisaaba, xisaab, wa jaalihi, akuk defam, kulliyati, sama lépp, xayra ixtisaab, muy ngën ji sàkku tuyaaba. Sëñ bi ne sant naa Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla bi nga xam ni ëllëgee mal xiyam du seet samay mbir, ëllëg kenn duma xisaab, ndax xisaab nañ ma fii ci àddina ba noppi. Fi ma jaar mooy sama xisaab. Bu ëllëgee yomal xiyam samay mbir duñ ci seet dara dara dara. Moo tax mu waxoon Maam Cerno ci lettre bu mu ko bind, lettre boo xam ne mi ngi fi, mu wax ka ni ko taalibe yi buñ ma yutati daray alali àddina te fekk ñu amee ay xaq, amee ay bor, ndax Yàlla xisaab na ma fii ci àddina ba noppi, te ëllëg bëggu muy xisaab kenn xisaab yoo xam ne man maa ko waral, ndax lam doon am man la ko doon yut. Kon daal bu ma kenn yutati dara te fekk mu ami bor wala mu am ay xaq. Loolu nag di lu doy waar. Kon nga gis ni bor moom dañ koo diisal lool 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 lool. Nga xam ni njëkk lislaam, nga xam ni lislaam amagul doole sax, boo musaana faatu te amee bor, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon nangoo jullee, li fekk amul ko wax ni bor bi gàddu naa ko, maa koy fay. Bi lislaam demee nag ba dëgër ba am doole, buñ musaan di xare, alal dañuy amee ca xare ba te mu lew, boo musaana faatu te amee bor, Yonent bi moom day fay bor ya ba noppi doog laa jullee. Kon nag ñi mën a jàngat ci lii may gu rëy gu Yàlla may sëriñ bi, nga xam ni kenn du set ay mbiram ëllëg, loolu di lu rëy, ak àq ak bor nga xam ni ni mu toll segam boo ko musaana amee sax, Yonent bi doon nangoo jullee, wala boog dana ko fay ba noppi doog laa jullee. Loolu tamit dinañu xamal diisaayu ay xaq ak bor yoo xam ne ameen nga ko doomu aadama yi. Kon daal taalibe bi lu mu liggéey ak lu muy yëngu rek bokk na fexe mu lew, lum ci am tamit na góorgóorlu fay ci xaq yi ak bor yi, lu ca des lum ca jox sëriñ bi mu jox ko sëriñ bi, ak lu mu tuuti tuuti ak nu mu mën di toll, ndax sëriñ bi moom du naw, du yéem, du xeeb, lépp lu muy nangu Yàlla rekk tax mu di ko nangu. Wax nañ ni sunu maam Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu mus naa yut sëriñ bi 1000, fekk booba am ko bay ba noppi, am ca mbay ma ab dërëm, yut ko sëriñ bi.
Wax nañ ni sëriñ bi wax ni ah dërëm bii de, maanaam yéemul junni bi, maanaam boroom dërëm bi li ñuy fay boroom junni bi la ñu koy fay, ndax boroom dërëm bi yéene woon na junni, te man lu ma waay yéene rek ñu fay ko ko. Kon taalibe bi bu muy xënte woo rek jox sëriñ bi lu bari ba tax mu bañ koo jox lu leew, bu muy xënte woo tamit jox sëriñ bi hadiya ba tax mu bàyyi ay xaqam ak bor yoo xam ne amee na ko. Kon daal sëriñ bi ci jàngat bind bi Yàlla setal na ko, def na léppam muy ngërëm, def na léppam muy tuyaaba, ba tax na ëllëg kenn du seet daraam daraam daraam. Moo tax mu wax ni nag kon bu ko benn taalibe di wut di yut ëllëgi àddina te fekk mu amee ay bor ak xaq, ndax bëggul ëllëg ñu xisaab kenn ngir ne ma waral xisaab ja, ndax la kookee doon am moom lañ ko doon yut. Kon lii mooy bind biñ doon jàngat, te mooy chakartuhu ala firaqi alxisaab wa jaalihi kulliyati xayra ixtisaab. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.